Illallah di gën a gaale ak asmaa'ullaahil husnaa. La ilaha illallah jalilu. Dégg nga wax ba pare xool leen ni Serigne Ablaye tënkee leen dana Allahu la ilaha illa Allah. Am na ñu ne mooy siixa bi Allahu la ilaha illa Allah. Yow mu ne jalilu
Ndeysaan.
Allahu la ilaha illa Allah karimu. Billahi dëkk boo ko waxee, dëkk boo ko waxee xéewal. La ilaha illallah karimu. Mu ne Allahu la ilaha illallah razaqu. La ilaha illallah razaqu. Mu ne Allahu la ilaha illallah fatah. La ilaha illallah fatah. Yàlla ngoog. Dégg nga, moo tax ñu rotte ñu rotte leen ji nooy ji bay laay maami bay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam bay laay. Way ñoxa njiinoo njiin bay laay
Maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Wax bi rëy na la. Njiinoo njiin
Maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam Baay Laay yaay ramu jaam ñi.
Wax bi rëy na. Njiinoo njiin ma ñëw ma ñëw njiinoo njiin bay laay maami bay Abdoulaye Thiaw nga seene maam bay laay. Ani yaay ramu jaam. Njiinoo njiin bay laay maami bay Abdoulaye Thiaw sanga seene maam bay laay.
Yaay ramu jaam ñi.
Bay laay nee na maa ngi ñëw. Gaal ak loo xel nga sowe woon àdduna ca ndox. Nee na maay gaal gi sowewaat nit ñi ci fitna yi.
Wala daal faani halaka.
Ku ma yóbbu wàll nga texe, waaye ku tardé jëloo paas ba ma départ tardé nga ma ñëw. Dundal te wér. Waaye dundal te wér.
Baay Abdoulaye. Yaay dogal dogalam ya, yaay ñëw ci mbindeef ci jamono, yaay ramu jaam ñi.
Waaye dundal te wér.
Yaay dogal dogalam ya, yaay gën ci mbindeef ci jamono, yaay ramu jaam ñi.
Dundal te wér Baay Abdoulaye, Yàlla dogal dogal yaay gën ci mbindeef ci jamono.
Yaay ramu jaam ñi.
Waaw, jubóo nañ ci loolu.
Dafa xool nit ñi ba yàgg moom sëñ Ablaye.
Yàlla na fi yàgg.
Mu ne leen fonk leen seeni doom, bu mu fi bàyyi doo dem. Wax ko fii ci yow.
Waaw waaw.
Jaay ne mag ñi fonk leen seeni doom, bu mu fi bàyyi doo dem. Ndax boo tey naaju tey, waaye démb boo dem ba naaju dem waaye.
Bu doon na mbër doon naa la laar ya wàcca nga. Ngay door di daan di bës ñu naan la àgg nga. Ma ñëw. Xam naa ne boobu bokkul leen.
Bokkal na keneen. Waaw,
Ah, yaa ngeen jëf. Bu ko defee, bu ma la nee nan la Limaamu di feese la suuf, mandu ak njub. Sëñ Ablaye daf bind ni fa min al anaasir wal awaamil allati biha malaa al imaamu al mahdiyu al arda xistan wa adlan. Def point. Daal di ne wa tilka al awaamil aw al anaasir xad tuaddu anaasira kawniya mushtaraka yashtariku fi al-intifaa'i biha al-mu'min wa ghayru al-mu'min wal insaan wa ghayru al-insaan, wa laysat xikran li ummatin duna umma aw dawla duna dawla aw xaara duna xaara. Daal di ne naxtasir wa nadkur tilka al-awaamil aw al-anaasir fii ma yeli. Nee na bàyyi lay nee na jumtuwaay ji Limaamu feese la suuf njub ak mandu. Te nee na sax boo ko seetloo jumtuwaay ya yu ñëpp a bokk, kenn moom xeet moomu, réew moomu, continent moomu ko, dëkk moomu ko, ñëpp a ko bokk. Nee na maa ngi koy jéem a lim yenn ci fii di ñëw. Daa di def tund tomb bu njëkk ne innahu la sayyiduna Muhammadun alladi arsalahu llahu rahmatan lil alamin. Ndeysaan, daa di def point virgule, du ma ko fàtte moom. Daa di ne benn li tax ñëpp bokk Mahdi mu fees ar suuf si del njub ak maandu. Nee na lenn li dafa dellu ci jëmm la. Sëñ Ablaye kii Mahdi mu ne mooy Muhammadu Rasulullah bi ummatihi. Te kat nee na ba mu ko doonee dañu xam ne moom la Yàlla waxoon ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahma lil alamin. Kon bu ko taxawaayee rahma ba yem lawlu àdd xistan wa adlan kama mu jawran wa sulman ñëpp a tey yem. Tombu ñaareel bi, sëñ Ablaye ne innahu la sayyiduna Muhammadun alladi arsalahu llahu kaafa linnaas bashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi idnihi wa sirajan munira. Billahi maa ngi wax, maa ngi wax na ma ñëpp baal, dafa diis, wax ji dafa diis, dafa diis de, maa ngi leen wax de, waaye maa ngi wax ne billahi wallahi taala man de bu dul woon dëgg du ma ko wax. Ndax billahi lii ñuy wax ko ko wax te du dëgg, bala ngay jóg dugg fii sunu borom isaab la ba nga xam. Boo duggee ci bàmmeel dina la duma, boo dekkee boo moytuwul dina la lakk. Lan moo tax ñu koy wax te du ko? Sëñ Ablaye ne nañu xam ne Mahdi mooy ki Yàlla yónni ci nit ñëpp. Ñaar waxate ñetteelu tomb ba ne moo innahu la sayyiduna Muhammad nuurullah alladi bu'isa alladi ba'athahu llah muy siraajan muniiran. Moo tax jëntu diine yaa ci gaañu gëm ku mar di nga naan ci géej leer yaa ngi baax sore jëntu diine lislaam danga fenk ñuy mi lu gëm wóolu leer yaa ngi baawaan fu ne da ngay jàng ci njol ñi gàntoo
ci suuf te lii wóor na kuy góor ci diiwaan bu ne.
Ñeenteelu tomb bi, Fihi ala dunya kulla laylatin qabla zuhurihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lu jiitu muy feeñ, ku nekk li nga moom ci leeram jox na ko. Fu mu jaar mu ne ah jàngule nga bàyyi lay lu ëpp junniy at guddi gu ne wër na àdduna compté naa bu ne mu taxaw. Mu ne nag te laa ko dégg mu ne loo soxor soxor salaaru dugub kër goo ko teg loo soxor soxor waaj soo ko yëgee mu am lu ko rus waxuma la nag boo yéegee waaja moom.
Wallaay ndeysaan.
Moom la fees na suuf xistalu àdduna bi risalatihi lmahdawiya ashamila li kulli alamin. Moom la ci cër bi ko Yàlla jox muy mission bi, te mission bi fees àdduna ko Yàlla bind nit ak ku dul nit caag. Sëñ Ibrahima naan moom fees na, fees na, feesal na, feesale na. Ci nan mu ne bi injidaadi kullil arwaaxi ilayhi tawan aw karhan hayyan aw mayitan. Sëñ Ibrahima nee na limaamu li mu yor ñii dañ koy jël see. Ma ne ko bàyyi nan la mu ne ruux yëppay naaw jëm ci moom. Ku bëgg sa ruux day ñëw, ku bañ say ruux day ñëw. Boo ñëwul booy dund, boo dee itam day ñëw.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne wal mislu fil anbiyaai ka amsaalil mixnaatiis mata tuujadul hadiidu jasbatuha kallahmi. Daal di ne la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daal di ne rasulu Mamadu Baaro muhiitu min kulli baar waaye ay la ilaha illallah miimu saani wa xatru zalika bahru li xawlihi jalla wa azza wasilatuna li ta'bismi jalali ilahi rahmani sumurul maraaya.
Ndeysaan.
Déggal lii rek.
Man seen arab bi mënoo ci dara imam man lu ñu bind noonu laa bind. Dégg nga mu ne wal mislu fil anbiyaai ka amsaalil mixnaatiis mata tuujadul hadiidu jazbatuha ka laxmi.
Ndeysaan.
Kooku ban baax na rek. Moo tax sëñ Ablaye nee na feesal na suuf njub ak maandu ci juróom ci bii muy bëgg a wax. Nee na yonent boo mës a gis ba ci Isa, nee na ñëpp dellu si nañu fii.
Waaw.
Yonent yëpp dellu si nañu fii yëpp, yonent yëpp dellu si nañu fii ba pare nag dugg ci millati yii. Bàyyi lay naan moom la fees na suuf, feesal suuf njub ak maandu. Mu ne bokk na jala kay wane ba Seydina Isaa wala Ibnu Mariama ne pour rek doon doomam doon xalifa ba pare nag ilif yonent yi. Seen ama doon ñëw ne man maay saxibul kiram, maay magi Aaroon, xanaa kon mooy Moussa na mag ñi rek suturaal leen ko bu ko kenn xeeb.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi na Abdoulaye naan moom la feesal na suuf maam doon ci jikkoom yi rafet ya nga xam ne boo ko tàllalee day muur adduna penkook saw, ndeyjoor ak càmmoñ, fenn du des. Nee na lii adduna tey ni mu rëy, ni mu bëree nii, su ko Yàlla fulaatoon junni yoon junni yoon, nee na bàyyi lay ni ko Fii ci yow ba ñu koy yóbbu keroog ba mu taxawee ca wax dana mag ñi maa ngi dem, waaye bu ngeen demee ba gisatu leen gaal gi, bàyyi leen ko, dellu leen seen kër. Du ma moom du ma mer nag ba yóbbu li ma fi andi. Jamono di ñëw ku bëgg a baax di nga jël ci li ma yor force.
Kenn du moom.
Sëñ Ablaye ngi naan moom noo koy xame mu ne ci leeram yi baawaan ci àdduna. Xam nga boo gisee suñu woy woon jaayu leen kaay ngeen Seydi Laay na ngeen jàngoon yónneen maam Seydi Sangala dégg nga ba ñu ne ko leer yaa ngay baawaan baawaan na jage tabbi jàmmala lu ngay naan maam Seydi
Du jeex de.
leer yaa ngay baawaan baawaan na jage tabbi jàmmala lu ngay naan te du jeex. Mu ne ko woote nga
Déglul. Bu nu demee saa.
Bés bi ngeen di wax bokkul ci way yi. Woote nga foor yaa weddi bu ñu demee saam xool nga.
Ndeysaan.
Ñun day gëm loola.
La ilaha illallah.
Sëñ Ablaye nee na mu ne ma bi ma ko waxee doom foo ko waxee mu ne ma ko saas laa ko seen.
Tey Sëriñ Ablaye.
Nee na bés boobu day dem ne oustaz bàyyi ngam dama bëgg Moussa gëm gëm ak oustaz papa lay Mamadou Lay ndekete oustaz dafa ku ko invité bi sa papa itam mu ne góor gi sama bëñ day metti, sa papa dama ko dana nekk baax na bëñ ba day metti. Ah, góor gi dem sëñ Ablaye dafa taal oto bi dem, oustaz moomu kër bëñ dafa taal ñu jox garab wérul, yóbbu hôpital wérul, mu ngi naan waa kër gi Gosaas sama demul Gosaas bu ko waaye ba mu jëlee oto ak métti ba ne Gosaas cëpp ñu yónni ko sa papa naka jàkk naka ana bëñ ba ba mu kër ne dem Gosaas nga ne sa bëñ day métti ana bëñ ba oustaz naka tin ma rek tin ma la rek góor gi jox la jël loxo ba naka ca tekk nga ñam nga def mu ne ko rek.
Kenn du moom.
Sëñ Ablaye nee na ma keroog bi ma waxee wax
Lay ndeysaan.
nee na nag doom mu ne ma samay rongoñ doo mën a tuuru na waaye wala ngaan lu tax mu ne ma yërëm ndax bés bu ñu demee saam lu ñuy layeeg Yàlla, lu ñuy layeeg Yàlla.
Lay jeex na.
Daane nag amana nun day gëm nanu.
Gëm nañ.
Sëñ Ablaye nee na
Yàlla na fi yàgg te wér.
Justice ak équité. Bi kaw ni al alamina talabatan lahu. Nee na ñu xam ñëpp am nañu lu ñu jël ci woote bi defar seen yëf. Ma ne ko bàyyi mu ne dara nekku ci. Gis nga même ci gëmul diine nanguwul na Yàlla am na. Su taxawalee une société bëgg mu jub nii bàyyi lay jàngalee dina ko roy. Xoolal jigéen ñi, xoolal góor ñi, ku ci ne mu jub la cër, mag ñi cër, ndaw ñi cër, ñi dëgër ñi cër, màgget ñi cër. Sëriñ Ablaye nee na bokk na ci li mu feesee la suuf justice ak équité. Ma xam mu ne ma mooy wedd su koy wedd booy jël boo fekk bismillah Rahmaan rahim ba mu jeex fatiha 100 yoon. Boo gisee rëyaay ba ko Seydina Ali jàngale dafa jël 100 bi divisé ko ay lim séddale ko ci waxtu juróom, waxtu woo julli am loo def ngir 100 bi mat. Bàyyi lay ñëw def ko benn lim ba pare jox ko gaay. Yow mi koy def soo bëggee àdduna jariñu ci dañ ciy jariñu, soo ko bañee dañ ciy jariñu, mënoo ci dara.
Wallaay dëgg.
100 nga ne Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaamu laahi, alayhi salaamu laahi benn yoon, bu la nee alayhi salaam benn yoon. Jël astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa wala hayyun qayyumun, amul xata, maa fiihi xata, amul faute. Du ci wàllu grammaire, du ci wàllu luga, wax bu jub la. Ñenn ñi wala hayyun qayyum bi moo leen jaaxal. Istighfar, qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil alaykum nangam nangam ila axir aaya. Loo bëgg ci àdduna bëgg mu gaaw istighfar, bàyyi lay def benn 100. Waxuma la efficacité, waxi fi mu jóge.
Wallaay ndeysaan.
Léegi benn góor def ne ma man li ma jaaxal mooy alquran yëpp amul siyaxa bu am wala xayyun qayyum. Ma ne ko waaw, ma ne ko loolu la dëgg la, waaye taxul mu dëgg. Ma ne ko nag dër bu mbir day aju te na mu tëggoo mbir de pour mu damm ci arab loxo bi day damm wala naxwu bi damm wala xarf bi damm, waaye mu ne bu ci dammul nag mënul yàqu. Mu ne ma waaw lan la? Ma ne ko siixatu taxdiim la wa taxqiir ci ñi dégg arab. Istighfar 100 nga waxaat Seydina Muhammadu Rasulullah alayhi salaam la benn yoon.
La ilaha illallah. Demal.
Daal di tegal allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. 100.
Sallallahu alayhi wa sallam.
100 te sax nañ benn yoon ci salatul fatih dina doon shahadatan wa tasdiqan li kulli al anbiyaai wal mursalin min ladun adam ila zuhuri sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn yoon salatul fatih soo ko waxee day mel ni 124 000 ku nekk tase nga ak moom nekk yow la. Bàyyi lay dina 100.
Waaw.
Ba pare li ma ci jaaxal amul at nekk fi mag a mag di defee noonu la ci gën a ndaw di def te du ko wàññi daal.
Nga wax ak Seydina Muhammadu dunu Rasulullah alayhi salaamu la benn yoon. Kon xel ma daal di ñëw. Laa ilaha illa Allah.
Tey.
Moom man lu kenn manul. Laa ilaha illallah istighfar la.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah salaatu ala nabi la. Laa ilaha illallah zikrun lil asmail husna. Naam. Soo ko waxee mu ngi aju ci tax nga koy wax. Mu ngi aju ci li tax nga koy wax. Oustaz Cheikh rek nga ko koy wax denc. Donte ko daan mooy dina dem dinaa lillahi ndéem dee na ca la. Da ngay laab wax ko, laa ba di wax ko. Te boo koy wax amul sirroog jëhru. Wa innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbirun wa yaquluna inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun.
Te wax laa ilaaha illallah danay taxaw taxawaayu gëm mbooleem melo Yàlla mi buur ba.
Waaw,
Lay ndeysaan.
day wax gis nga baat bii, baat bi boo banquee da koy dindi. Yadfau lfaxra wa yuzilu lfaaqa wa yazidu barakatan fi niami wal arzaqi. Loo amul laa ilaha illa allah mën na la ko jox. Moom it boo ko waxee benn yoon jeex na. Bàyyi laay ne wax leen ko téeméer.
La ilaha illallah.
Bay laay baax.
Nga andi wa Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaamu la benn yoon.
Benn yoon.
Lii day yóbbu woote bi, yóbbu jikko yi, yóbbu xéewal fu ñu koy gise ak fu ñu ko dul gise. Maa Seydi sama baay bi muy dem juróomu yoon la ko fi bàyyi. Da nga daan weer de suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Maam Seydi la ëpp na. Sama jamonoy baay ñu doon dem toola am, yéen commencé ngeen di liggéey, jamono bi day gën a xam. Daal di ne ci barkeem sañ-sañam sama sañ-sañ te li ma yor teggil naa leen la ca des, def leen ko suba ngoon. Am ñu ca dénkaane yoo xam ne ñun ñëpp a ñëpp ñu koo wax. Seydina Isa moo ko wax du keneen, moo ne weer de leen suba ak ngoon. Ku am ngànt mu ne bàyyi ko te bu ko fay, ne téye leen tasab, ndax lu leen faat ci tasab bi te weer bi kon tasab bi mën na koo fay. Ku fay tasab, ku faat tasab nag, Seydina Isa nee na boo demee ba toog fayal tasab moom bor. Bismillahi rahmaani rahim. Basmatu 100.
Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin 100. Wala doolliina amin 100. Amin kot 100. Muy ñëw ci ñiwu sow. Gis nga mu ngi doon Sëñ Ablaye feesal na àdduna justice ak équité.
Yàlla na fi yàgg te
Ma ne ko bàyyi te banati, mu ne ma xoolal développement bi ci àdduna bi. Mu ne ma foo gis tey lépp nga ne tekki. Ma ne ko waaw. Mu ne yeneen bu feeñ bu ne am na ci àdduna ci wàllu yokku mandarga yoo xam ne day wane ne yaatu. Mu ne ma développement bi am ci xam-xam, ci politique, Économique nangam yëpp. Ma ne ko ah, mu ne ma day wane ne nag xayru xalqillaahi mu tëdd fii ci yow. Mu ne ma bokk na ca mandarga ya wane ne feesal na àdduna justice ak équité. Ma ne ko wax, mu ne ma xool cëri góor ñi jigéen ñi ñu koy yemalee. Cëri góor ñi jigéen ñi xool. Mu ne ma bokk na ca mandarga ya wane ne feesal na suuf jub ak man. Ni bàyyi laay roccee rëy ci xolu dënnu, xolu dënnu ku jël leen. Gis nga boo mosaan ñëw bàyyi laay xam ne yaa ngi dese rëy wala jikko bu baax dana naan af. Waxtu mu nekk daan rey di dekkal fu lëndëm mu leeral ba géej weex mu weex ñuy naan saa su ne. Am na ñoo xam ne dana naan ëf def na fi génn ko ñu gis lu génn ci dënd bi mel ni mooy ñuul kuk di daw di dem. Da lay ëf léegi dindi ci yow li woon ci sa dënd ci lu bon, raxas xolam ba muy feex, lu tey lu bon mu rekki ko mu mel ni saaba door a baax, lu tey lu gën mu dolli.
Mu nekk saaba door a baax, lu ci lu man mu dindi ko, mu nekk saaba door a baax, lii lu doon mu dolli ko.
Raxas xolam ba muy feex, dégg nga wax, raxas xolam ba muy feex, lu cay lu bon mu rekki ko rekki mu mel ni saxaaba door a baax, lu cay lu gën mu dolli ko.
Mu mel ni saaba door a baax, lu ci lu mu dolli ko, mu mel ni saaba door a baax, lu ci lu gën mu dolli ko.
Sëñ Ablaye ne bokk na ca mandarga yi Limaamu feesale suuf justice ak équité ba mu jëlee baatub laa ilaha illallah bi nag jëmbat ko ci xol yi, xel yi, ruux yi. Moo tax bés boo nekk ne laa ilaha illallah moo jaaral lu si kar la rek dund du si kar kese, dund la, dund la. Ma jox leen benn anecdote. Dañu toog ak benn nit boobu mu ngoy waajal ak ñeneen ñu jëm compétition bu métti, mais seetlu na ne man tey moom nekkuma, maanaam solo naa ba toog de, mais fa lu jëm sama yoon nekku ci. Mu may seetlu ba yàgg muy ne sa wet ma dégg ma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ne sama xel waay mais lu ñuy def mu dem génnaat ñëw ci sa nopp sama nopp waxaat dem, man nag ma toog di wax baat li may tax maa ngi toog rek la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba yàgg ma yëg sama yaram mooy li ma tiim, ma yëg ne la tooy na, mais yëg naa ne itam la ma yëgoon ci tayal dañ. Bokk na ci li may wax mooy baat loo soxla ci àdduna man na ko, loo soxla ci àllaaxira man na ko, mais bu leen ko yemale ci di ko wax rek. Waaw léegi kii wax laa ilaaha illallah ba pare saa warul xëy jàng, boo dee école dina fexe ba du dem école, soo dee atelier dina fexe ba du dem atelier, bu fekkente ne njaboot gi dañoo war a jiiti wala mbaal yi dina fexe ba du dem, te nag bu xéewal gi ñëwee mu bëgg cee am. Mais kii ndax li muy wax ci baat bi dëppoo naag ni muy dund. Kii wax laa ilaha illallah te mënoo gis ko am xéewal nga nangu ko, ku am xéewal nga def ko kilifa. Bu jàkka ji julli sa yoon nekk ci, sa yoon nekk ci. Ku ñu wax lu bon yaa ko wax. Boo amee xaalis.
Doo génne asaka. Ba ne kii ndax baat bi juboo na li ñuy def.
Déedéet.
Moo tax dund la, zikar la, zikar la, waaye itam dund la. Moo tax ca waxtaanu jinne lii wër boobu dama ko muñ a nëbb ndax bay sa waay benn jinne ji dana moroom ala, dana moroom ala bi zikrillah tazdaadu dunub.
Ah.
Xam nga ala bi tatma'innul xulub, jinne ji ne morom mi tazdaadu dunub. Mu ne ko baat bi yokk bàkkaar rek la fi nekk. Coow la jóg, mu ne ko waaw, mu ne ko man ak yow nit ña ngay wax yow, mu ne ko dañ koy wax fii ba pare weddi daal di ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa taf'aluun. Nee na kuy wax loo gëmul Yàlla mer. Mu ne nag wax baat bi te gëmoo ko, gëmoo ko gëmut jëf, mu ne yaa ngi ci mer. Dafay toll nag.
Waaw, tolluwaay la.
Dafay toll. Ala bi zikrillahi tazdaadu dunub. Damay xool livre ba ba yàgg ma ne xaaral ma yàq ko wóor. Gis ngeen sama maam Limaamu alayhi salaam, Sëñ Ablaye nee na bokk na ca li mu feesale àdduna justice ak équité. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ni mu jëlee baat bi muy système tawxiid bi, jël tawxiid bi muy mubam baat bi. Sax bokkul. Da ngay dem Alimaamul Junaydi, taalibe ba dafay ñëw ne ko jox ma tur bi, mu ne ko mbaa du doon siir. Mu ne ko nan la turu Yàlla yi nekk siir? Mu ne ko fexeel ba bu araf yi dox diggante ak ki muy tudd. Da ngay gis koo xam ne day dem a dem ba xamul Yàlla gisatu ko, xamul luy jëm. Dañ naan dee bàyyi nit moom bu la ñaanalee rek mu nangu, su ma ko nangoo rek tuub la. Gis nga boo demee ba xaraf dox sa diggante ki tax araf yi am, yaa ngi ci loo xamul te neexul comprendre, mais shirkul xafi. Imaamu Junayd nee na da ngay wax baat, wax ka ngir borom baat bi, wax ka ci biir borom baat bi, te it fan ci jublu itam di borom baat bi. Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha faatba'ahu shaytaan fa kaana min algaawin. Moo tax bu dara dox suñu diggante ak Yàlla, bu dara dox suñu diggante ak Yàlla, waaye itam loo xam ne bu xewee dox suñu diggante ak Yàlla, nañ fexe ba loolu am. Moo tax ma leen di soññ ci njàng mi, jàng leen am xam-xam, man bu ma la koy wax suma objectif mooy nga raxasu ba set ba dara lu lay gàllankoor boo dootoo gis borom baat bi dëgg. Lii rek laa ci jublu. Xam naa ne bariwul lu ma koy leer, mais loolu laa ci jublu. Bu ma la nee xam-xam xam-xam mën-mën, dama bëgg ngeen fexe ba raxasu ca ba dara luy dox seen diggante ak borom baat bi du fa nekk. Gis nga am na lu mënul fexe ba mu rafet, parce que man bàyyi di teew nga waxtaan loo ma ba ma pare te new ma sëñ Ablaye.
Ah.
Ki ma koy tere kooku fan lay jëm? Bu ma ko defee maa goree.
Ndeysaan.
Ma wax leen benn këfin d'analyse bu ndaw ñu xool boo xam Serigne naan bàyyi laa teew lu ko Yàlla may ci biir ak ci biti, xam bàyyi Seydi Thiaw li ko Yàlla may ci biir ak biti, xam Cheikh Ousseynou li ko Yàlla may ci biir ak biti, xam Baye Bass li ko Yàlla may, xam Mamadou Makhtar mu maam ngoon, xam seen rakk yi fi nekk. Waa kenn def ba nga jubóog ñëpp. Sëñ Ablaye dafa fexe ba ay rakkam ku ma ci gis mu mel ni moom laa gis. Ay.
Ay magam ku ma ci gis mel ni moom laa gis, ñoom it ñu mel ni doomu diw bi Jóob la ñu gis. Waaw, ndax kii mën naa ko bañ. Seydi Gueye lii ko Seydi Gueye kii bu ma neexoon fu ma dem ngeen seen bi sama wet mu dox kii ndax.
Am na loo xam ne bëggoon naa ko wax waaye xaju fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey baas bi ñëpp di nit ñi jaari solo.
Jërëjëf.
Ay jàmbaar nga doon, jàmbaar yu mat sëkk.
Waaw.
Nga jaxasoo ak ñoom. Ah, borom bi def ñuy dox ba borom yëf yi ñëw mu yem yëpp bàyyi moo li fi am si ànd bu sell la ñu àndoon, ànd bu rafet. Jikko bi mu yor la doon ànd ak ñun si fo ak ree ba ñu ànd.
Jërëjëf.
Bu doon fukki nit tant nañu tant mu jeex te xëccoo du am dara amul. Ah, ba mu jotee nag jox nañ ko ñu ko liggéey.
Baye Seydi Gueye mu ngi wallahi li mu wax fa laa jëmoon. Baye Seydi Gueye mii mën naa ko wax Baye ndax sa magi baay sa baay kii sunu baay Baye Seydina mii Baye Paate dew ba léegi jàlle jiw ma ko am ko wax ma ne ko dew ma ne ko ñun ñu Yàlla rek ñu boole doomam taxul ma dem fa kenn dew ma ba muy gaañu pare la ma fekk ma ne ko ci bàyyi laa yem ci dëkk fa laa yem. Ñaanu sama bàyyi Paate ma ne ko mu ngi ci li mu newoon rek saa wuñ ca defee mu am yoon. Waaye kii ñoom Papa Ndiaye Ablaye Ndoye ësë booba ñoom ñii ak sama baay maam Alsaan maam Ala bu maam Bay boobu ñooy ànd ma sol jiin mu sol jiin ñu ne ci liggéey. Suñu toogee mooy ñëw ne ma boo jógee ñëpp jóg ma départ mais boobu ndax dañ doon liggéey yëfu jàmbur suñu yëf déedéet yëfu xalifa bi ci njiital kan Serigne Ablaye. Dama bëgg billahi wallahi taala nañu summi suñu daraja yi à commencer par nous. Man waaye seen jox moom ma ne ku ngeen di xëccoo néeg maanaam ku ngeen di xëccoo ahlu bayt ma ne teg mu ne ma doom yéen a moom néeg waaye ngeen ko xalaat defar dem ci laaj dem leen ci laaj defar néeg bàyyi seen jox ma ko billahi wallahi taala. Jërëjëf Seydina, nuyul ma sa ndey, nuyul ma sa ndey, nuyul ma sa ndey. Pape Seck maa ngi lay delloowaat ci waa Yoff yëpp. Xale yi lii rek laa nekk ñu rek nii su baaxee mën a baax na mën a bu baaxul mën a leen baax.
Dëgg la.
Fexe daal ba ñu performant. Xale ñii dama bëgg bu ëllëgee àdduna lu bari ñu yor man waxuma ay àjjana dama bëgg xale yi tekki fii. Am xam-xam man-man jàng leen yëngu leen ngeen am lu ngeen def seen poche. Waaye gis nga pal yi ci réew mi pal yi lu ngeen ci mën a am jël leen de. Ku iliful ñu ilif la. Te ngeen fonk seeni mbokk. Ku am baay fonk, ku am yaay fonk, ku am nijaay fonk. Baax ci sëriñ bi nag bon ci say mbokk moom amul logique manul de. Te ñu bëgg dëkk yi ñu ne intégrisme bi xew ëppal ci gëm wala nga am ay objectif noonu wi am foo bëgg a àgg bu ma woo jiite pour am loolu wala am ku say maam xeexaloon ci ay jamono nga bëgg a fay dugg ci diine. Ñun suñu diine jii du diine fital, du diine jaase di ñu paak, diine xam-xam la ak njub ak bokkoo bokk. Imam wax na lu rëy. Gis imam bi waxee ba pare billaahi buñ tekki woon tànte bi dem du gën a diine deret ci dëkk bi lii ko la wax lu mu des lan moo des surtout nag ñun waa Yoff. Maa ngi gën a woo ñëpp. Gis nga lii may wax waxuma ko man pour dindi kenn ci la mu gëm.
Tiijaan bi na téye kurusam, murit bi na téye kurusam, xaadir bi na téye kurusam. Xam ngeen ne yéen bu ko neexoon fii ku fi romb dafa di jàng yeneen. Liñ fi xam bari na ndax bàyyi am naay kaw moo ñu tee, waaye lii ñuy wax nii li muy diis diis Yàlla la ko def. Billahi léeg-léeg sa xarit mere la mais mooy du ngeen bàyyi li ngeen def, ma ne ko du ko bàyyi ndax du ngeen ñu ko wax te bu ëllëgee Yàlla dafa koy laaj. May giñ ne billahi wallahi taala.